فاز الذين حافظوا على صيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام زين بي أغلق باب للإيام.
Ci kaw suuf muy dox, moo xam naar la wala tubaab, yërmande ji ko sama borom ngàbbuloon ba ba ko fi mu di ko moy wala mu ba ko fi bokk ci diine Muhammad, da nga ko war a jox war ma jooju yow. Foofee la Sëñ Tuubaa tegoon ñaari tànkam yi di wax ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Moom foofu la doon dellu. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay buuru buur yi te jomb nga yow Yàlla di fayantoo ak sa jaam ñi, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, jaam ñi nga xam ne mënuñ dara, lottu nañ ci lépp, irham jamii'al wara, yërëm leen ñoom ñëpp, du la wàññi dara. Seetal loolu. Yaa man lahu amrul wara yaa saafi. Déglu ci Sëñ Tuubaa teg waltuf bihim wa aafihim waltuf bihim wa aafihim. Dafa dem ba yàgg rek mu ne ko wala tuwaaqisim li kusri zunbi sën bi. Yàlla maa ngi lay wax ne la gis nga sa jaam ñii, man Sëñ Tuubaa maay sol robbu avocat taxaw fi sa kanam yow Yàlla, plaider leen, ñaanal leen njëggal, ñaanal leen intervention. Wa in xasaw ko, gis nga jaam ñi buñ la moyee li xaflatin, dañoo sàggan rek, waaye ñii amuñ mënuñ sañuñ, wallahi lam yusriku bika ahad, mosul laa bokkale kenn ku dul yow, dañ laa ber. Lakinama talazuzul jawaare afdaahum li aqbahi xabaay. Gis nga seen cër yi bu ñuy dem di defee sax lu la naqari, ñoom duñ ko yëg sax, cër yi dañuy yolli ko, dañu naan per rek dem defi. Tey na nga fexe yow Yàlla ba bu leen jàppee bi maa laa yanqusu, jéggal sa jaam ñii wàññiwul la dara. Kon foofee ku fa xool jaam ñi Yàlla am ci kaw suuf, yow yaa dégg lan di yónni woon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na ko wama arsalnaaka illa rahmatan linnaas. Yonent bi di ko déglu na ko ndax day am ñu may woo bàyyi ña des, mu ne ko déedéet, wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, bul bàyyi kenn, bul bàyyi fenn, bul bàyyi ñenn, wool ñëpp. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon nag ay juif ñu nekkoon ay xeet yu bokkul ci Madinatul Munawwara, fekkoon na fa ñu bokkoon ci diine Iisaa, mu jàmmoom ñëpp. Kon ta'allamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum soxoban ba ko Yàlla def jamo taksiir la ko def. Kon loola mat naa bàyyi xel. Yàlla nag ne fa hal asitum an tawalaytum an tufsidu wa tuqatti'u arhamakum, ndax da ngeen a bëgg nekk ci kaw suuf, bëgg fee nekkee lenn, mooy di dox ci suuf si ba noppi di yàq suuf. Nga ñu ne ko Yàlla du ñuy yàqee suuf, mu ne mooy da ngeen fi nekk di dox di dog seen bokkoo gi ngeen waroon a séq ci kaw suuf, loolu ngeen fi nekkee, maa ngi leen di xaar ba ngeen dajeeg man. Da ngeen di dumóoyu jox gannaaw la ma leen santoon, ne leen wa taqullaha tasaaluuna bihi wal arhama, maa ngi leen di xaar. Loolee jar naa bàyyi xel. Man nag romb naa bokk sant Jaw geeg sant Siise yooyu ne yàggul, man maa ngi ci bokk la ñu Yàlla boole woon ñu bokk min nafsin waahida, muy maam Aadama ak Hawa. Te dem nañu ba déggee ci aaya bii ne ndeke ñun suñ doomi baay yooyu ak suñ doomi ndey yooyu nañ leen yéene jàmm, ndax kat fii lañu siiwal ne jenn tawata feeñ siiñ, ñu toog diir bu gàtt ci suñ doomi baay ak suñ doomi ndey, ab diir bu gàtt mu ñëw ci ñun. Kon nañ leen yéene jàmm, ndax Sëñ Tuubaa nee na yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm, waaye yow mi leen ko yéene da nga am jàmm. Ñu ne ko ku bëgg am jàmm nu muy def? Mu ne in wi wamsi wafal wa lazim.
Da ngay yéene jàmm, dox jàmm, wax jàmm, def jàmm, jaxasoog ñooñ jàmm, boo ko defee am jàmm. Am na ko ma mosoon a wax ne ma xaw dañuy ñaani lan, ma ne ko ah man de loolu déggaguma ko ba tey ndax jàng ma ko seen li ñu fi sëriñ bi bàyyee woon mooy dafa waxoon ne képp ku xëy yéene woo lu dul jàmm, waxoo lu dul jàmm, defoo lu dul jàmm, jaxasoo lu dul ñoñ jàmm, nee na yow kenn mënu laa tere am jàmm. Kenn ku ne seetal sa bopp fii ma wax foo ci ne yow, ba xam ba nga xëyee yéene woon nga ñëpp jàmmam de, ba xam bi nga xëyee yéene woon nga jàmm, di dox jàmm, di wax jàmm, di jaxasoo ñoñ jàmm. Ndax fi loolu lii lépp boo ko defoon te jaxasoo woo ak nit jàmm yi tax nga am jàmm. Sa waaja la ñuy àtte tey kat, buñ la ko waxee nga ne fii sa waaji la la defati xañ na la jàmm. Kon loolu ñu bàyyi ko xel ci yu mel noonu. Kon Yàlla nee na bu leen ma bu nee na da koo dendale sax ak jox ma gannaaw. Yàlla nee na saa bu ngeen fi nekkee di dog seenu bokkoo ak di ko ñaawal seen bokk gi ma leen boole, na ngeen xam ne lan jox ngeen ma gannaaw, wor ngeen ma yéen doomu aadama yi, an tawalaytum. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Ah Yàlla xam ne ne adduna bi de moom benn néeg la rek di benn famille, mu santaane yooyu yëpp ci ne nañ ko dundal. Ah waaye yemut ci loolu. Sama borom wax na fa ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Loolu waxtaanu boppam la, muy diggante qadaawu ak qadar, loolu waxi boppam la. Bu nu demee nag ci yooyu le, Uqbatu bnu Amir dafa ñëw indi benn hadis, nee na Yonent bi saa sallam nee na inna ansaabakum haadihi laysat bi masabatin ala ahadin, waaye innama antum waladu Ibnu aadama, mooy nafsul waahida. Nee na gis ngeen yéen askanantoo gi ngeen askanantoo, ku ñii ne mbay laa sant, ñii ne jaw, ñii ne lii laa, ñii ne laalaa, yéen a ko defal seen bopp, waaye man Yàlla doon ma ci dara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne na ngeen xam ne yéen ñëpp bokk aadama, yéen a bokk Xawaa. Delloo nañu ci ba tey ñun ñoo bokk min nafsin waahida, muy ndey ak baay. Ki nga bokkal ndey ak baay, bokk ak moom benn àddina, bokk ak moom continent, bokk ak moom réew mi di Sénégal, bokk ak moom dëkk Saalum, bokk ak moom région, bokk ak moom commune, bokk ak moom ab dëkk, bokk ngeen bokk ab gox. Kon boo ñaawalee diggante boobu te ñu wax leen na nga jokki ka nekk siin, ndax seen doomi ndey lañu ak seeni doomi baay, kon war nga Yàlla. Yàlla ñu Yàlla mosal ci wor. Yonent bi nee na waaye li may jeexale hadis bi nag, laysa li ahadin ala ahadin fadlun illa bi diinin aw amalin saalih xaysu rajulin yakun faaxisan basiyan baaliyan jabala. Maa ngi leen di wax ne bu ngeen jàpp ne man ngeen a muus yéen jaam ñii ci kaw suuf ba bëgg a gënee aw nit ciw askan mënta am. Ñu ne ko Yonent bi saa sallam, kon Yàlla lan la wax ne lan mën a gënantee? Mu ne kenn mënta gën moroomam lu nga ëpp ko diine, gën ko jëf yu baax, ak koo mën a doon, moo xam góor nga moo xam jigéen. Abul Abbas Seex naa Tijaan Sarif dafa bind ne lu yéeme, lu jara bàyyi xel. Dana yéen ñii ci góor ñi am ñoo xam ne foo wax ñu ne man maay góor gi, maay boroom kër gi, maa kaalaw. Jaadu woon na ci ñoom ñu wutal leen ab sër nu woddu ba mu dëgër, wutal leen musóor nu dem ca waañ wa. Mu ne ñii ci jigéen ñi ñu di leen dugal ci waañ yi, am na ci ñoom ñoo xam ne la yell ci ñoom mooy ñu jox leen ñu takk tubéy ji ba mu dëgër, sol mbaxana mi doon kilifa. Nga ne kon man jommi naa Cheikh naa Tidiane yi, loolu nu mën a nekke? Mu ne inna li rijaali nisaa'un wa inna li nisaa'i rijaalun. Na ngeen xam ne am na ci yéen, am na ci soxna yi ñoo xam ne cërub dëgg dëgg góor Yàlla lañ yor. Kon kooku yelloowu doon woddu am ko sol tubéy ne ci wetam. Bu dee da nga dem ci baatin, rijaal boobu ci jublu nitu Yàlla. Bu dee da nga dem ci saayir, mooy koo xam ne daf ko wér na ko soxnaa ma ko gën a mat ci wax ak ci jëf ak ci diine, xuluqiyan wa amaliyan wa xasabiya, moo ko ëpp ngor, Moo ko ëpp jub, moo ko ëpp ak ragal Yàlla, moo ko ëpp sutura. Saa boo yeggee foofu sa soxna, Cheikh naa Tijaani nee na jaadu na nga jël tibéy ji jox ko tawootu ci. Ñun nag sunu gënante yépp ci muusantoo lañ ko teg, gën a muus. Góor ñi gën a muus jigéen ñi, ñii ñoo gën a muus ñii, ñee ñoo gën a, tubaab yi gën a muus africain yi, ñii. Ñun ci loolu rek lan nekk. La ñu Yàlla santoon bañ ko bàyyee kenn xamul kañ la. Ba boo ñu noon dellu leen fa leen Yàlla yebaloon sax, xamatuñ fu ñuy dellu.